Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jamaatul islah bayna nas, congrégation pour la réconciliation entre les peuples, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku si yéen. Xam naa fas yéene fee dalal Cheikh Ibrahima Diouf, boroom alliance bu mag bi nekk fële ca côté Mbour, te mu nekk alliance boo xam ne c'est international, waaye nag pàcc yi nekk Sénégal moo ko jiite, mooy ñuy def benn say pour xeex àqu waa Palestine. Franchement di leen ñaan suñu borom taxaw leen moom tamit ci xabaya bi bu liggéey fa lu si nekk rek àggale reetetu waa Palestine ak tooñ gi yàgg gi nga xam ne diire na. Tey nag ñu war a waxtaane beneen góor yàlla, ndax Hassan Nasrallah wàcc na, shahid na, dem na. Tey jii dafa mel ne kuréel bi ñu tuddee Shura te mu nekk ci Hezbollah, ñoom def na seen waxtaan ba pare daal di tànn Cheikh Naim Qasim pour léegi mu war a nekk seenu président. Ñu bëgg a xam kooku nag, ndax kuréel bu mel ne Hezbollah ku ko war a jiite ñàkkut xam-xam ak capacité ak nite ak lépp rek lu ñu soxla ci ay nit daal, xam na ne war naa nekk ci moom. Moo tax ñu dal Cheikh Ibrahima Diouf, xam naa mu ñëw jàngatal ñu góor yàlla googu incha allah. Bismillah. Man de tëj nañ ba pare, xam naa ne effacé naa ko, waaye dinaa ko effacé kon, waaye denc naa ko.
Bismillahi irrahmani irrahim wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamaatul islah bayna nas ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, delluwaat ci groupe bi pour waxtaan kenn ci ñi nga xam ne ay kàngam lañ ci Hezbollah, comme ni ko suma xarit, sama wëllëre waxee, sama naataango Cheikh Hamza Seck mu baax mi nga xam ne bunt bu mu ubbi rek li ñëpp di wax ci seen xel mooy yéex na koo ubbi, ndax moom ci xam-xam ak ràññee ak lii tax rek ñu gën a xam xaqiqatan mbir mi nan la, macha allah, ci loolu lay dox. D'abord Hamza, dafa mel ne ki nga andi tey wax nga ko tey ci talaata ji, kuréel bi ñuy tuddee majlisu suura, muy conseil consultatif, muy maanaam kuréel gi diisoo, di kuréel gi gën a kawe ci tëralinu Hezbollah, daje nañu waxtaan, daal di def benn vote, te mooy ñan ñoo ànd ci Xaasim Naim Qasim wuutu ki nga xam ne moom mooy Hezbollah, wuutu ki nga xam ne mooy Hassan Nasrallah, nekk ci boppu mbooloo mi. Xam ngeen na Hassan Nasrallah moomu, bu leen fàttalikoo, le 27 septembre bii paase lañ ko daal di faat. Ci kaw loolu waajoon nañ ki wax Xaasim Safiyu Diin war koo wuutu, waaye Xaasim Safiyu Diin ginnaaw gi xam nañu ne moom it faataale nañ ko, ndax ñoom ñëpp Israël moo leen faat. Donc kon Xaasim Safiyu Diin miñ ci tofaloon bi mu génnee àddina, donc leen rek moom moo ci mën a nekk, mooy kon foofu mu am vote, ndax ñu ne ak ni ñuy tëralee bu Xaasim Safiyu Diin moom nar woon am vote, ndax fekkoon nañu def ko mu sës ci moom. Waaye bii nag moom comme defuñu ko woon mu sës ci Hassan Nasrallah, moo waral mu daal di andi ay tuuti ñu war a toog pour voter, ndax nit ñi bu ñu déggee ne voté nañ pour mën ko def rek tem ñu ne mais lu waral loolu, parce que foo loolu dafa jar a leeral. Moom nekkul woon adjoint bu Hassan Nasrallah, waaye kenn la woon ci kàngam yi. Donc temps yi nag lañ dog di xalaat kon pour def ko mu topp mu nekk léegi troisième secrétaire général ginnaaw Hassan Nasrallah ak ka nga xam ne moom moo ko fondé woon, kilifa gu mag nga xam ne daara la ko defoon, xawsa li ñuy tuddee xawsa, ñun kutaab lañ koy wax, turam daf ma échappé, moom moo ko andi woon. Du ñàkk sax ci kanam tuuti Hassan andi ki nga xam ne moom mooy Ihsan dab ñoog tur bi nga xam ne moom yàggu ci, waaye Hassan Nasrallah nag moom yàgg na ci trop, ndax dañuy wax ne def na ci 30 at. Ginnaaw gi tamit depuis boobu ba léegi mu mel ni ñu ngi doon di am ku ko wuutu. Kon jàppale ne ñetteel njiit bu Hezbollah boo xam ne moo nekk ci bopp ba mu ngi nii. Ñoom nag faw ñu wax ban xeetu njiit la ñuy am.
Ñoom njiit buñ ko xasee ba am, day nekk amir à vie, day nekk njiit boo xam ne dundam yépp mooy nekk njiit. Ñaareel bi mooy moom moo am sañ-sañu kàddu gu mujj ci ne def leen ak bàyyi leen. Beneen bi moom dana nekk ñu natt ci xam-xam bu leer, waaye natt ko tamit ci jaamu Yàlla bu wér, waaye dana nekk ñu natt ci fit ak njàmbaar. Beneen bi moom enquête de moralité depuis bi mu nekkee xale, bi mu nekkee mag, dañ koy xool ci moom ci ay jaar-jaaram ba mën koo lëñ bëj ba mu leer, ñu doog ko def njiit. Moo tax ñoom seen njiit nag yombul, ndax foo ñu gëstu yooyu yëpp ma leen di wax. Kon tey jàpp leen ne tey jii ci le 29 octobre 2024 moom def nañ ko njiit mu wuutu ki nga xamante ni moom mooy Hassan Nasrallah. Loolu nag lu jara bàyyi xel la, parce que lu ama am solo la. Ginnaaw bi nga xam ne voté nañ ko, ñi nga xam ne moom mooy conseil consultatif bi, ñu daal di koy mujj tànn moom Naim Qasim mu nekk secrétaire général. Loolu nag waa ñi nga xam ñoom ñooy jotaay ba, ñoom dañu seetlu dogoom ci liggéey bi ak nangoo topp li nga xam ne mooy ay principe, muy maanaam ay tëralinu groupe bi di Hezbollah, ak mën a def li ñuy tuddee jokkale, maanaam continuer li nga xam ne mooy résistance bi ngir mën a am ndam. Kon nag loolu moo waral donc ñu daal di koy tànn ni ki tey. Mu mel nag Hamza dafa laaj moom mooy kan. Effectivement loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Xam naa ñu andi ko ci ñaareelu audio bi pour ngeen xam ne moom biñ koy tànn, dañ ko tànn par rapport ak jikko ak xam-xam ak mën-mën ak sañ-sañ yoo xam ne Hezbollah moom lay tànnee ay njiitam. Di ngeen xam ne mate na ko ci xam-xam, mate na ko ci njàmbaar ak fit moom. Kon dootu ko nettali, kenn dootu ko maanaam jar di wax, ndax ku xool ci fan yu mujj yi, opération yi am yëpp ak discours am yi am yëpp ak taxawaayam yi am yëpp ak plan yi mu tëral yëpp, ak li teel a yéeme mooy mu jox consigne force Ridwan. Ndax bàyyi leen xel ne depuis bi Hachim Safi diine duggee ci suuf ba léegi, maanaam bi mu génnee àdduna ba léegi, wala boog bi nga xamante ne nañu gaañu naag léegi, wala boog bi ñu nee sax gisuñu koog léegi, jàppale ne moom ci ak ndigalam lañ doon doxee. Ndax foofu c'était normal ñu doxee ndigalam, ndax moom ci secrétaire yi gën a fort la, yi fa yor ay poste yu am doole. Waaye nit ñëpp gis nañ ne palangam yi mu doon tëral wane ne kon njàmbaaram ak fitam. Léegi ñu ñëw ci moom, fan la jaar ak moom mooy kan. Yaakaar naa loolu mooy laaju xam sa bi ñu gën a ñor. Léegi dañ ko doon def rek pour muqaddima, pour introduire, pour ubbi mbir mi ñu xam lan la. Hamza mu mel ne kan mooy ki nga xam ne moom mooy Naim Qasim bi nga xam ne moom la ñu tab bu bees ci boppu kuréel gi di Hezbollah. Wax nañ ne mu ngi juddu ci 1953 ci Beyrouth. Ci njabootam wala bokk fi mu bokk, seen cosaan mu ngi dellu ci dëkk bu ñu Kafar Fila, ci région bi ñuy tuddee Tufaax ci ndeyjooru Liban. Mu teel a jàng, am diplôme ci wàllu physique chimie, ci wàllu kimia, muy xam-xamu lépp lu jëm ci wàllu mbell, waaye mu amee ko ci làkku tubaab muy français. Mu nekkoon koo xam ne tamit daa ko jàngale ci ay at yu limu. Waaye yemul foofu, dafa amaale xam-xam bu ñuy tuddee al ulumu tabiiya, muy science naturelle, muy lépp luy jàngale li ci suuf, li ci kaw, gaz yeeg garab yeeg nit la ko composé yu ni mel noonu. Waaye teewul mu doon topp njàngam ci daara yi ba am benn shahada ci wàllu fiqh ak usul. Mu bokk ci ñi nga xam ne nag dañoo sos ay kuréel ci biir Hezbollah yoo xam ne ay kuréel la ñuy yëngu ci wàllu caada, muy wàllu culture ak mouvement islamique chiite ci Liban. Moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon sos mbooloo yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu culture ak ay mouvement islamique chiite ci Liban. Nga xam ne loolu mën nañu wax ne wàll la ci kuréel ci bloc bu mag bi nga xam ne Hezbollah sos na ko ci keroog bi ñuy créé li ñuy tuddee Union des étudiants libanais musulmans. Nga xam ne foofu tamit mu nga xam ne loolu Hezbollah daf ko mës a créé, muy mouvement de marche boobu tuddoon Union des étudiants libanais. Beneen bi mooy Beneen mouvement muy mouvement L'espoir bi nga xam ne tamit Moussa Sadr sosoon na ko, gisoon nañ tam moom amoon na ci doole. Mu bokk tamit ci ñi nga xam ne ñoo sos li ñuy tuddee Hezbollah ci noyau dur yi, ginnaaw bi nga xam ne Israël songoon na Liban en 1982. Li ñuy tuddee conseil consultatif, maanaam kër gi nga xam ne dañuy diisoo mi majlis suura ci Hezbollah, daal dinay voté ñetti yoon jox ko responsabilité ci ay secteurs yu wuute. Bokk na ci conseil exécutif et des activités éducatives ak yeneen lu moom kuréel gi nga xam ne ñooy doxal lépp lu jëm ci wàllu yar ak jubbanti. Ci en 1991 lañ ko jox poste secrétaire général adjoint bu Hezbollah, boo xam ne ci jamono boobu Abbas Moussawi, kon turam ñëw na, Abbas Moussawi mi sosoon affaire yi jamono yooyu moom moo fi nekkoon. Mu continuer ci poste secrétariat boobu ba ñu voté ko mu nekk secrétaire général parti bi tey jii. Kon xaw na fee, kon xaw naa yàgg ci yëf yi, kon xaw naa yàgg ci yëf yi. Kon moom effectivement kon bokkoon na ci secrétaire général yi, waaye dafa toppaloon ci Hassan Nasrallah. Xëy na loolu moo waral vote bi. Kon moom bokkoon na ci secrétaire général, ndax nee na en 1991 poste boobu di secrétaire général adjoint bu Hezbollah bi nga xam ne moom nekkoon na ko ci jamono Abbas Moussawi, loolu poste boobu ci la continuer ba niñ ko voté tey mu nekk secrétaire général bu parti bi di parti Hezbollah. Moom Naim Qassem nag, ci diggante at yi ñu weesu, dossier yu bari joué na ko fi, doxal na ko fi, war na rawatina dossier yi nga xam dafa doon liggéey ci wàllu parlement bi, ci bloc Hezbollah boobu ci biir parlement bi. Ndax xam nga Hezbollah ñoom biñ duggee ci parlement bu libanais bi, dañu bokkaat ci beneen groupe parlementaire. Gis na moom joué na ci rôle bu rëy rëy ak lépp lu jëm ci wàllu gouvernement Liban ak yenn établissement yi liggéey na ci. Bind na tamit ay téere yu bari ci wàllu politique ak culture ak wàllu yar ci ay thèmes yu wuute. Bokk na ci téere bi nga xam ne daf ko def ci wàllu expérience am, mooy Hezbollah as-siyaasiya wala askariya, te mooy Hezbollah buñ koy jàngat ci wàllu politique ak ci wàllu militaire. Xam naa téere bu am solo la, man mi teguma ko bët. Keroog ba ñu reyee ki nga xam ne moom mooy njiitu secrétaire général bu Hezbollah, muy Ashahid Hassan Nasrallah, Cheikh Naim Qassem génn na ay yoon yoon ci ay discours am, orienté mouvement bi fan la war a jëm, jox leen ay xalaatam yu wuute ci wàllu politique ak militaire. Loole mooy li nga xam ne moom mooy li gën a fës kon ci moom mooy kooku. Kon dafa mel ni ci gàttal moom kër gi du fi gan. Bu ñu jàngatee li nga xam ne moom la mbind mi wax léegi, kër gi du ci gan, daanaka ci ñu ko sos la. Mais tamit jiitu woon na tamit mu am doon mën ay activité culturelle ak ay mouvement yu jëm ci wàllu chiite. Mais aussi bi mu duggee ci mouvement bi tamit, gis nañu en tant que ñu tabb ko comme secrétaire général adjoint, dañu ci ba ni mu gàddoo mbir mi. Waaye mu nekk koo xam ne kon xam na politique, xam na militaire, ndax dossier yooyu yëpp ci loxoom la nekkoon ci parlement bi yu mel noonu. Beneen bi mooy ñu gis ne moom ku am njàng la, ndax fii rek xale yi boo leen nee dugg leen ci wàllu bac S dañuy tiit, ndax foofu dañuy jàngale science ak science naturelle, surtout physique, chimie. Kon dafa nekk nit koo xam ne kon dafa mel ne buñ doon wax daal dañ naan tànn gi ñu ko tànn daal du hasard. Dafa mel ne daal tànn gi ñu ko tànn am na solo. Lii aussi tamit dafay firndeel que ne ay Hezbollah ak kuréel yu mel ni ñoom du ci dañuy tànn ci yaama neex, mais dañuy tànn ci koo xam ne am na expérience bu doy, am na ay jaar-jaar yu ko may pour mu mën a jiite. Ndax ku nekk ci ñun bi nga dégloo biographie muy jaar-jaaram, nangu nga ne ku mel nii war nañ ko jiital. Donc xam sa loolu la ñuy tënk ci moom. Xaj na leen loo am loo ci dolli, ñu dolliwaat ko ci kanam tuuti ginnaaw boo laajee ba pare. Liñ ciy dolli mooy dafa am lu ko Yàlla defal te tubaab naa ko popularité, mooy maanaam dafa am bayre, parce que pratiquement dafa mel ni bi fii Hassan Nasrallah jógee le 27 septembre, am na sax ñu jàppoon ne moom mooy fal nañ ko, am na jàppoon ne fal nañ ko, ndax boo xoolee moom bokk na ci ñi njëkk a génne, ñu njëkk a def ay discours. Moom ci njëkk a def ay discours ci la bokk. Xam nga ñëpp xam nañ ne Hachim Safiuddin moom nit ku baax la, nit ku dal la, mais quand même am na benn calme boo xam ne xam naa ñi dégg fi mu waxee bëriwut. Mais moom boo xoolee automatiquement, boo leen xoolee ci jouru dëj ba, ci jour bi ñu ne génn àdduna, ci la commencé def ay discours. Te boo xoolee jëmale ko ci ñi nga xam ne moom mooy waa kii, jëmale ko ci waa Israël, te dafa teel a joxe ay consignes. Loolu tamit lu am solo la. Waaw, merci Hamza. Mu ngi noonu, wax naa ko léegi, Seyd Abbas al Mousawi depuis boobu moom la ci la nekkoon ci mbir mi. Kooku moom moo sos mbir mi, jëlee ko ci benn daara bu ñu tuddee al xawz, seen xawsa yooyu ci la ko jëlee. Mais ñi ñoom ñoo dem ba yóbbu ko, élargir ko, def ko mu nekk mouvement boo xam ne dafay nekk mouvement militaire politique, am ay kii quoi, am ay député ci biir assemblée bi, tabax ay jàkka, tabax ay forage, ay école, ay logements sociaux, dimbali ay nit, créer ay ONG. Donc kële na moom moo ko yaatal, moo ko fondé, mais ñoom Hassan Nasrallah ñoom ñoo ci def liggéey boobu. Donc kon moom tey bettuñu bu ñu déggee kenn ci kilifa Israël yi daal di wax ne actuellement ni ñuy fexe ba faagaagal ko mooy seen xalaat, ndax moom dafa mel ni dañ ko ne yaa sës ci dee gi ci d'après waa Israël. War nañu nag wax lu tax Israël di ragal bopp mouvement yi ña cay nekk ci kaw, lan la ñuy tiit ci ñoom, ndax jàpp naa ne visé bopp bi nga rey ko dafa mel ne loolu ndax humiliation la ci mouvement yi, wala boog tiitaange, wala day fekk ñu xam waa ji kan la doon, ndax loolu lu doy doy waar. Ak tamit mouvement yi bu ñu demee ba am koo xam ne moo ne ci bopp bi, ban kaaraange réellement lañ war a teg ci loxoom? Parce que tamit dafay yomb ñu ne rey nañ Hassan Nasrallah, rey nañ Ismaïl Haniyeh, Hachim Safieddine rey nañ ko, di xaar keneen ku yëg ñu rey ko. Loolu tamit lu doy.
Yow jàpp nga ne mi ngi Liban wala amu si information? Waaw, yow est-ce que jàpp nga ne mi ngi Liban aussi, ak sioniste yi ni nga ko tegee bët aussi jamono yi ñëpp rek jàpp ne dañ kaa war a abattre yooyu, dañ man analyse nga si def incha Allah. Sa wax nga ko mbirum rey mi yomb mi doon naa ko junje kaaraange gi, ndax jege sa population am na solo, waaye boo nekkee ci jamonoy guerre comme ni koy sioniste yi defee, dugg say bunker yi, même bu ñu wax lu leen amal solo sax la ñuy dugg, loolu lépp tamit gars yi war nañ kaa bàyyi xel daal mbirum sécurité bi. Laaj naa la ko léegi mbirum ñoom niñ ko teele ak taake daal moo wañoon aussi ragal nañ ko daal, ragal nañ ko. Yow est-ce que gis nga aussi c'était pertinent aussi ñu waa Hezbollah aussi wut njiit daal, c'était pertinent même si xam nañ ne ordre yi mi ngi ñëw matériellement wala militairement ñu ngi xeex, ñu ngi daaneel bu baax. Gis nga ne c'était daal lu efficace daal la. Est-ce que waruñu woon def comme Hamas aussi rek, bàyyi noonu ba xaw a jekkaat doog a indi ab président la? Loolu jàpp nga ne tamit lu baax la gaaw nommé kenn daal. Loolu tamit sa analyse yow noo gisee, erreur la wala tamit lu baax la?
Coow li bëri na ci moom de, tëkku yi bëri na ci moom de. Yof Gallant tëkku na ko. Et en même temps aussi tamit am na nag ñoo xam ne par contre dañ gis ne jotaayam, toogaayam mën na wàññi safara Hezbollah. Am ñu gis ne bu fekkee ci mouvement yi nga xam ne mouvement de résistance yi la, muy waa Yémen, waa jihaadul islam, waa ñëpp dañ gis ne kii toogaayam dina gën a mën a dooleel affaire bi, dina ko gën a mën a kiiwal. Man de jort naa ne mu ngi Liban, ci jort laa ko teg na, ndax ñoom tàmmuñu di génn, ndax Hassan Nasrallah mas ta génn, Moussa Abbas Moussawi mas ta génn, te xam naa du moom mooy génn. Te sax boo xoolee ci acte de chia, ñoom ni ñu doon ne Imam Hussein, gëwma dinañ fa bàyyi nit ñi di dem. Non, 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 ñoom dañoo gëm loolu. Ñoom gëwma seen génn. Man daal damaa gëm ne ma nga fa, xaw ma nag, waaye gëm naa ne ma nga fa. Fan la war a nekk nag mënu ma ko xam, mais gëm naa ne moom mu ngi Liban. Jërëjëf waay. Xam sa li tax ma yéex a ñëw, dafa am ku ma doon waxtaanal, benn kilifa gu ma doon waxtaanal ci suuf, ndeysaan, ku xam kilifa gi. Jërëjëf xam sa, maa ngi lay gërëm de. Waaw, ñoom ak Hamas wute nañ ay réalité. Xam nga boo xoolee Hezbollah moo ëpp doole sur le plan militaire. Ñaareel bi mooy Hezbollah dafa bëri ay kuréel yoo xam ne ay kuréelu xeex lañ ak ay kuréel yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu social. Xam nga waa Hamas boo xoolee ñoom seen kuréel yëpp benn rek moo ciy fonctionné tey, mooy guerre bi. Donc ñooñu ñoo gën a mën a muñandiku, donte dañ am amir, dañ ko dul feeñal, ndax xeex mënoo ko def te amoo amir ci l'islam. Mais ñële Hezbollah mënul ñàkk benn nekk benn bopp, am kenn ku féete ci kaw, parce que dafa bëri ay conseil, bëri ay kuréel, Bari ay secteur, donc foofu ñu am kenn ko xam dafay chapeauté bay féete lépp kaw. Beneen bi nag moom jàpp naa ne ni rey yi yombe woon ci ñële, donte waaleykum salaam, gëmu mu yombe noonu ci kii. Xam naa ne ndax kii moom dafa mel ne dafay def li ñuy tuddee naan li gën daal ci wagar sa bopp mooy nga dem songu, meilleure défense daal c'est d'attaquer. Moom dafa mel ne daal noonu lay def daal, dafa mel ne daal li gën ci wagar sa bopp daal mooy nga dem nga songu. Te xam naa ne dina bokk ci ñoom dañuy intensifier, en tout cas xawma ci li ma sama gént jox, mais xam naa ne balaa yàgg ñoom dinañ faat njiit lu mag biir Israël, te loolu moom dina bokk ci li nga xam dina ko may jàmm moom. Waaw, donc xam naa ne daal kaaraange gi cette fois ci duñ ci trompé wu, déedéet, loolu moom yaakaaratuma ko daal. Parce que tamit loo ma wax sama rey bi ñu rey Hassan Nasrallah waa Israël jural na leen tamit ay fitna yu bëri, ah, parce que lu bëree bëri ci li ñu ñàkk seen bakkan dafa mel ne ci li leen ko waa Hezbollah defee. Parce que yaakaar naa xeex bi mënoon na continuer, force Ridwan du génn bu fekkoon defuñu opération terrestre bi wala ñu rey ñi njiit yi, waaye wala force Ridwan génn, Hezbollah joxe ne li mu am, te li mu am nag wax dëgg Yàlla ñemuñu ko dëkku benn yoon xam sa. Merci.